Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamun fati wasilatu najwi tartib rabbi sinni hilman rabbi rakkal muhammad mudama sali ala man rama bi alihi wa sahbihi sidni hilman tafadalan wa zayd zahni. Rabbi saxli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi, yéen ni bàyyi xel saa su nekk ci seen bii di Firi Guent TV, ngeen defee xeltoo lépp lu jëm ci seen wàllu ay gént. Mbokk mi ne ci seen bii di Firi Guent TV ngeen di ci xeltoo lépp lu jëm ci seen wàllu ay gént. Waaye te mu nekk seen bu am si tim dafa ñëw di leen firil seen ay gént ngir wen mën a xam dëgg-dëgg seen gént lan lay firi, lan lay und, waaye tim lan lay tegtale saa su nekk ci yéen. Gént tim nag dafa nekk mbir moom si tim saa su nekk rek am na lu muy tegtal doomu aadama bi ci wàllu ak dundam, moo xam ci lu jàll la wala ci lu weesu wala ci lu am si tim ci lay dund ci lu teew. Waaye ba tey tim gént mën nay tegtal nit ki ci mbir am si tim du lu nekk lu am si tim daal lim koy junj, maanaam ñëwagul ci wàllu dundam. Ci seen émission laaj ak tontu ba tey ci wàllu gént, ñu fiy jot ay bataaxal di leen ko leeralal mu jëm ci seen ay gént. Mbokk mi nee na dafay laajte, dafa gént gis ndawal gu bëree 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 bëri, ñu di ko dagg wala ñu di ko raxas di ko fas yéene togg. Macha Allah, des na la ci ñëwal ci benn bennal la ko, firil la ko ngir sa gént nga mën a xam dëgg-dëgg lan lay firi, lan lay und, waaye itam lan lay tegtale saa su nekk ci aji gént ji. Gént ndawal itam dafa nekk gént gu am si tim macha Allah, buñ la ko doon jàmbaral ci wàllu ay tomb mën nañ ci am li toll ak 30 tomb yoo am si tim rek dafay wax ci yan fànn, ci yan melokaan, waaye itam ci yan anam la aji gént di jànkonte moom ci biir ak dundam, wala les circonstances, pendant les circonstances yoo am si tim maanaam moo ngi koy vécu wala moo ngi jànkonte moom ci wàllu dundam ba tey. Waaye liñ la ci mën a wax daal ci tomb bi ci jëkk, maanaam gént ndawal mu wax ni mën nay tegtaloo ci wàllu aji gént ji wàllu ay xat-xat wala wàllu coono wala wàllu ay jafe-jafe wala ba tey ay wàllu difficulté yoo am si tim moo ngi koy dund wala moo ngi jànkonteeg moom ci wàllu dundam, wala ci mbir moom si tim ci wàllu yoonam ba tey, wala ci mbir moom si tim moom ci wàllu boppam ay bëgg-bëgg wala wàllu ay objectif yoo am si tim mu wax ni maanaam moom ci wàllu boppam maanaam moo ngi koy bëgg wala moo ngi koy mbébét. Waaye tim dafa wax ni wàllu xat-xat am na ci ak jafe-jafe, waaye dafa wax ni daal ci kàttanu Yàlla ak mbaxam bu gënee góorgóor rek mu wax ni incha Allah rabbi ndam mën na caa topp. Ci ñaare bi tomb ba tey mu wax ni gént googu mën nay tegtaloo ba tey ci aji gént ji ci nit ko am si tim daal mën na koy yóbbu ci wàllu matadi, wala ci mbirum si tim dafay tegtaloo wàllu mala wala jëfi mala. Waaye ba tey tim wax ni ci ñaareel bi tomb bi tim wala ci ñetteel bi tomb maanaam wàllu tempérament ci fànn bam si tim dafay tegtaloo maanaam bu doon jigéen la wala bu doon aji gént ji jigéen la, mu wax ni maanaam nekkul ko am te si tim daal dafay faral di déglu wala di bàyyi xel ki am si tim maanaam moo di ki muy bëgganteel wala ki am si tim daal mu wax ni maanaam wàllu cofeel dox na digganteem ak moom. Waaye ba tey tim mu wax ni ci ñetteel bi tomb mën nay tegtale ba tey tim maanaam wàllu ay bëgg-bëgg wala ay émotion yoo am si tim daal mu wax ni moom ci wàllu boppam moom aji gént ji mu wax ni amee na ko wala nekk na ci moom. Ci ñeenteel bi tomb, gént gis ndawal ci fànn bam te si tim danga ko gént gis ci sa biir gént, mu wax ni wala mën nay junj ci aji gént ji ci mbir moom si tim daal mu wax ni moom ci wàllu boppam mën nay tegtaloo maanaam wàllu ay xew-xew wala wàllu ay événement yu am solo yu am si tim daal mu wax ni moo ngi ci kanamam wala moo ngi ñëw ci lu yàggatul dara. Ci ñeenteel bi tomb, gént gis ndawal itam ci fànn bam te si tim danga koy lekk yow aji gént ji.
Ci fànn boobu tim mën na koy nekk, mën nay nekk gént gu am si tim daf koy moytuloo bépp mbir moom si tim daal dafay tegtaloo ci wàllu jaxasoog ya ca aju. Ci juróom benn bi tomb, gént gis ndawal ci fànn bam si tim maanaam ay xeeti ndawali ndawal la wala ndawal gu am si tim daal dafa avarié, maanaam bu doon ay yàpp la daal ñu wax ni maanaam la fa composé ci xeeti ndawal mu wax ni lu bari la. Ci fànn booba tim mu wax ni mën nay tegtalee tim ci aji gént ji ci wàllu taxawaay wala wàllu nekkun bu am si tim daal mu wax ni nekkul nekkin ba gën. Waaye da wax ni daal mu gën a delluwaat ginnaawam wala mu gën a xolaat wàllu taxawaayam wala wàllu nekkuwaayam. Ci fànn boobu mu wax ni boo ko defee daal incha allah rabbi luy gën ci moom lay doon. Ci fànn boobu tim nag dinay tegtal aji gént ji ci nit koo xam si tim daal maanaam wàllu taxawaayam mu wax ni pant na, wala wàllu mbir wala wàllu taxawaay bu am si tim daal mu wax ni ak jeng am na ci fi, ak jeng am na ca, waaye dafa wax ni daal na gën a góorgóorluwaat, mu gën a delluwaat ginnaaw wala mu gën a xoolaat wàllu taxawaayam ngir mu gën a mën a am ceeslaay ci côté wàllu dundam. Ci ñaareel bi xaaj ci juróom benneel bi tomb, gént gis ndawal amaana ci melakaan bu am si tim aji gént ji daf koy gor wala di dagg ndawal wala di ko gor wala di ko xar. Ala kulli alin ci fànn boobu mu wax ni mën nay tegtal aji gént ji ci wàllu ay kaddu wala mbir moom si tim ay propos la wala ay proposition wala mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu ay jëf. Mu wax ni mën nay nekk ci fànn bam si tim daal mënees na di ko déformer wala ñu di ko safaanol ci fànn bam si tim nan koy dégge wala nan koy interpréter. Mu wax ni du nekk lom si tim daal luy gën ci aji gént ji. Alaa kulli alin mu bàyyi ci xel gént di dagg ndawal di ko gor wala di ko fejar. Ala kulli alin mën nay tegtaloo ci aji gént ji ci wàllu ay kàddoom wala ay propos yu am si tim dafay bàyyi ko ci wàllu ay jëf wala ay wax yoo am te si tim daal mu wax ni mën nañ ko mal interpréter ci fànn bu am si tim na nga ko waxee, maanaam mën nay tegtaloo daal wàllu ay kàddu yu am si tim daal na nga ko waxee ak nan koy interpréter wala mbir moom si tim daal ñoo ngi koy déformer ak na nga ko bëggee ak nan koy interpréter daal mu wax ni du benn. Ci juróom ñaareel bi tomb, ak gént gis ndawal gu ñorul mu wax ni mën nay tegtal ci aji gént ji wala muy junj wàllu tawat wala wàllu jafe-jafe gu am si mu wax ni mën na koy dund wala mën nay jànkonte ak moom. Ci juróom ñetteel bi tomb, gént gis ndawal ci fànn bam siiti maanaam dafa ñor wala dañ koo lakk wala dañ koo togg ci fànn booba te mu wax ni lu baax la ci aji gént ji, mën nay tegtaloo wàllu ay soulagement wala mbir moom sitim daal mënees na ko cay defal ci fànn bam sitim daal lu gaaw lay doon. Gént gis ndawal gu ñor nag moo gën foofu gént gis ndawal gu ñorul ci biir gént. Ci juróom-ñeenteel bi tomb itam dafay wax ba tey maanaam gént wàllu ndawal wala di gént di lekk ndawal. Mu wax ne ci fànn boobu tam mën nay tegtaloo ci wàllu aji gént ji ci maanaam ay jikko yu am si tim daal amee na ko, ay jikko wala melokaan bu am si tim bokk na ci ay mbir yoo am si tim daf koy faral di wax wala ay secret yoo am si tim daal mu wax ni daf koy faral di siiwal. Mu wax ni mën na koy yóbbee tim wàllu ay xat-xat wala wàllu ay jafe-jafe ci fànn bu am si tim maanaam mën nay bàyyikoo ci wàllu ay xaritam. Ci ñetteel bi xaaj ci fukkeel bi tomb, gént gis ndawal ci fànn bu am si tim maanaam dafa amee deret wala gént gis ndawal bu am si tim daal dafa amee deret wala muy nàcc ci fànn boobu tim mu wax ni du lu gën ci aji gént ji, waaye mën nay junj wàllu ñàkk wala wàllu tumuranke wala mbir moom ci tim daal dafay tegtaloo wàllu pauvreté wala yoosu bi laa ci fànn boobu yal na ci Yàlla musal.
Wala ba tey sax muy tegtaloo ba tey ci aji gént ji ci mbirom si tim dafay tegtaloo ci wàllu layoo wala wàllu procès bu am si tim daal mu wax ni mën nay bañ a doon bu am si tim daal bu gën ci moom lay doon. Waaw, muy tegtaloo wàllu coow wala wàllu wax wala coowul yoon lu am si tim daal mu wax ni mën nay doon lu am si tim daal luy bañ a gën lay doon ci aji gént ji. Ci fukkeelu tom bi ak benn, gént ndawal itam ci fànn boo xam te si tim maanaam aji gént ji daf koy togg wala mu di ko baxal ci biir géntam, ci fànn booba tim mu wax ni lu baax la, dinay tegtaloo ci aji gént ji ci maanaam wàllu ay bëgg-bëgg wala wàllu ay yaakaar wala mbébét yu am si incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla mbaaxam wax ni luy sotteeg jàmm lay doon. Ci fukkeelu tom bi ak ñaar, gént ndawal ci fànn bam si tim maanaam dafa avarié, maanaam li ko composé ci xeeti ndawal lu bari la. Ci fànn boobu tim nag mu wax ni du lu gën ci aji gént ji, mën nay tegtale wala muy junj wàllu accident wala mbir mu am si tim daal dafay bàyyi ko ci wàllu aventure bu am si tim wax ni aventure bu am si tim fa muy mujjee du lu gën. Ci fukkeel tom bi ak ñeent, gént gis ndawalu mbaam wala yàpp mbaam ci fànn bu am si tim danga koo gis wala danga koy lekk ci aji gént ji, moo wax ni du lu gën, mën nay tegtale wàllu jafe-jafe. Ci fànn bu am si tim da nga gént gis ndawalu yàpp mbaam, wax ni mën nay tegtale wàllu jafe-jafe. Ci fànn bu am si tim da nga gént di ko lekk, mu wax ni mën nay junj wàllu maanaam wàllu ñàkk wala wàllu tumburanke wala wàllu bekkoor ci aji gént ji, wala yosu bilaa ci fànn boobu du lu gën. Ci fukkeel tom bi ak juróom benn, gént di ko gor wala gént di ko dagg, ci fànn boobu mu wax ni mën nay tegtale wàllu coow wala wàllu wax wala mbir moom sitim dafay tegtaloo ci wàllu layoo wala wàllu procès wala wàllu yoon moom sitim wax ni taxaw na ci kanamu aji gént ji. Ci fukkeel tom bi ak juróom benn, gént gis ndawal gu am sitim ndawalu nag la. Ci fànn boobu mu wax ni macha allah lu gën la ci wàllu gént, dinay tegtale wàllu jamono ju am si tim jamonoy yokkute la. Amaana ci fukkeel tom bi ak juróom ñett, gént gis ndawal gu am si tim wala yàpp bu am si tim yàppu xar la. Ci fànn boobu tim nag mën nay tegtal ci aji gént ji, ci mën nay tegtaloo ci aji gént ji ci nit ko am si tim mu wax ni maanaam mu wax ni daal mën nay tegtaloo ci aji gént ji ci nit ko am si tim mu wax ni maanaam moom ci wàllu boppam moo ngi koy tooñ wala moo ngi koy yóbbe mbir moom si tim daal wàllu tooñ la, wala wàllu am si tim daal dafay tegtaloo ci wàllu toor gu am si tim mën na koy teg nit, mën na koy teg nit. Ci fukkeel tomb bi ak juróom-ñeent, gént gis ndawal itam mu wax ni mën nay tegtaloo ba tey wàllu jafe-jafe wala wàllu tawat ci aji gént ji, wala wàllu dépression mentale bu am si tim wax ni mën na koy amee, maanaam jaxasoo ci côté wàllu xel. Ci ñaar fukkeel bi tomb itam mu wax ni gént googu mën nay tegtale ci moom ci fànn bu am si tim dafay tegtaloo wàllu éveil wala wàllu mbir moom si tim daal ci juróombeelu yëg-yëgu doomu aadama bi, muy tegtaloo wàllu sensation wala wàllu yëg-yëg bu am si tim wax ni gumi amee la. Waaye ba tey mu wax ni ci fànn booba te mën nay junj wàllu tawfeex gu am si tim gu mucc ayib la ci côté wàllu wér-gi-yaram. Ci ñaar fukkeel bi tomb ak ñaar mu wax ni mën nay tegtale tim wàllu amélioration wala wàllu yokkute bu gaaw bu am si tim wax ni mën na koy am ci côté wàllu dundam. Ci ñaar fukkeel bi tomb ak ñetti tim mën nay tegtaloo ci wàllu aji génn ji ci nit ko am si tim donte dafa tawatan la wala dafa nekkan ci wàllu jafe-jafe ci côté wàllu wér-gu-yaram wala wàllu wér-gu-yaram bu sutante. Ba tey mu wax ni incha allah rabbi mën nay tegtaloo ci moom ci wàllu tawfeex gu am si tim daal Yàlla mën na ko ko mayaat wala wér ak jàmm ginnaaw bi mu jànkonteeg wàllu tawat wala wàllu jafe-jafe ci côté wàllu wér-gu-yaram am si tim daal bu xawoon a doy waar la.
Ci 20eelu bi tomb ak juróom, mu wax ni ci fànn booba tim mën nay tegtaloo ba tey ci wàllu aji gént ji ci nit ko am si tim daal mu wax ni def na lépp lu am si tim maanaam lu man la wala lu am si tim mënul ñàkk la ngir mu sori lépp lu am si tim dafay tegtaloo ci wàllu mauvaise influence wala ci ay jëf yu am si tim daal mu wax ni ñoo ngi koy jëmale ci moom ca nekkul mbir moom si tim mu gën la. Ci 26eel tomb bi ak juróom benn, gént di lekk ndawal waaye tim wala gént di lekk yàpp bu am si tim dafa wuute lool, wala ci fànn bu am si tim ay xeeti ndawal yu bari ñoo ko séq, wala xeeti ndawal yu ay xeeti ndawal yu bari ñoo composé wàllu ndawal gi mu gis ci biir géntam. Ci fànn booba tim ba tey mu wax ni mën nay tegtaloo ci moom, maanaam mën nay xaar mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu xel ñaar wala wàllu jiixi jaaxa, wala mbir moom si tim daal mu wax ni daf cay taxe wàllu xel ñaar. Ci 28eel bi tomb ak juróom-ñett, waa ci 28eel bi tomb ak juróom-ñett, gént di lekk ndawale tim wala gént di lekk yàpp ci fànn bu am si tim maanaam cafka bi nekkul cafka bu gën, moo xam dafa forox la wala cafka bu am si tim daal du bu gën ci wàllu biir géntam. Ci fànn boobu tim mën na koy moytuloo mbir moom si tim daal mbirum fraude la wala mbir moom si tim daal lu teguwul ci yoon la. Waaye gént di lekk ndawal itam ci fànn gu am si tim maanaam cafka bi wala li muy sax maanaam nekkul lu neex ci sa wàllu gént. Ba tey mu wax ni mën nay dund, mën nay tegtaloo ci moom wàllu tawat wala wàllu jafe-jafe ci côté wàllu wér-gu-yaram. Ci 29eel bi tomb ak juróom-ñeent mu wax ni mën nay tegtaloo tam ba tey tim wàllu ay xiwal yu am si tim wax ni mën na koo dikkal, wala wàllu ay revenu bu am si tim daal mu wax ni mën nay tegtaloo ci wàllu alal wala wàllu koom-koom bu am si tim wax ni buy ñëw la wala buy yokk la. Waaye ba tey mu wax ni maanaam moom ci wàllu boppam mu wax ni mën na di ko dépensé woo ci lu gaaw wala ci lu bëri. Xiwal guy ñëw waaye tim xiwal gu am si tim daal du toog ci sa loxo la, maanaam nga di ko dépensé ci aji gént ji. Ba tey mu wax ni gént di jënd ndawal gu am si tim ñorul ci sa biir gént, maanaam di jënd ndawal gu am si tim ñorul ci sa biir gént. Ci fànn boobu tim ca fanweer tomb mu wax ni mën nay tegtaloo ci aji gént ji ci nit ko am si tim daal mu wax ni maanaam wàllu ndimbal mën na koo dikkal ci fànn bu am si tim dafay bàyyikoo ci wàllu ay xaritam wala ñu am si tim daal ñu ko jege la ci côté wàllu ay góor. Kon mbokk mi ñoo ngi koy siyaar baax di ko jaajëfal ci laajam bu am solo boobu, di ko wax macha allah. Amaana nag fekke si da nga cee am lu la gën a, da nga cee am wala da nga cee bëgg lu la gën a leer ci sa wàllu gént googu muy wàllu gént ndawal. Incha allah rabbi buñ ci déggante ci kàttanu Yàlla mbaa xam dees na ko gën a leeral, waaye dañ ko koy tënkal rek ci grande ligne yi ngir mu mën a xam dëggi-dëggi géntam googu lan lay firi, lan lay und, waaye itam lan lay tegtale saa su nekk ci moom. Kon mbokk yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax wa aatu daxwaana walhamdulillahi rabbil alamina, ba benn yoon ak jàmm incha allah.